Wante itam xel mooy muñ te mooy liggéey jamono. Xol nga bàyyi kook sa borom. Kooku mooy méthode mag ñi. Ku ci génn itam rekk yàq sa dund, yàq sa dee. Waaw. Kon yal na nu Yàlla taxaw, yal na Yàlla defal nu jàmm. Wéradi yi bare na, Yàlla am na saafara, yal na leen saafara te mu bañ nekk dee. Soxla yi bare na, yal na Yàlla faj ko. Kilifa yaa ngi fi, seen kattan àggatul ci résoudre problème yi. Kon nag ñoom itam Yàlla dimbale leen, boole leen ak njaboot yi ba ñu mën a résoudre problème yi. Loolu lu jara ñaan la, ndax li tax ma wax ko, damay dégg ay dég-dég yoo xam ni du noonu. Waaw, du noonu. Yàlla nag bu dogalee dogal la, waaye du noonu. Waaw, bu dogalee nag dogal la. Waaw, ndax wolof ñoo ni ku la ni mbas maa ngi ñëw ne ko ay ca, xamuloo bakkanam moo caa des wala sa bakkan moo caa des. Ba tax na kon nag nu bàyyi ci xel te am sago te bañ fu nekk nu taxaw fa, parce que fu nekk boo fa taxawee daa dégg lu nekk, te ku dégg lu nekk ñu yedd la, amul saa werante.